Aywa, xibaar yi ñu doore ko, Cheikh Tidiane, ak conseil interministériel ci gestion inondation, lu jëm ci man wàllu mbënn mi daal.
Fële ca Diamniadio, Fati, njiitu gouvernement bi nag xamle fa ni 717 milliards yi nga xam ne ni dañu ko dugaloon ci plan décennal bi nag, dinañu ko càmbar, audité ko. Mu wax fa tamit ab journée boo xam ne ni journée de mobilisation citoyenne lay doon ngir rek fexe nu ñuy wute ay solution ngir saafara mbënd mi fii ci Sénégal. Ñu teewlu ci compte rendu Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Nawet bu teel ànd ak ndox mu bëri, lii nag la waa ANACIM daal di xamle ngir nag fexe ba mbënd mi du sonal yenn njaboot yi. Loolu nag moo tax état bu Sénégal daal di jël ay matuwaayam. Ousmane Sonko nag di sàkku ñu daal di amal ak càmbar ci koppar yi nga xam ne nag dañu ko daan dugal ngir xeex li nga xam ne mooy mbënd mi.
Moo tax su ma nee fexe ba bu moyen bi ñëwee dañ ko dugal fi mu war a dugg, loolu dina wundi ni liñ ci jot a def ci ay moyens. Wax nañu ni am na 717 milliards yu def ci lutte wala ci construction ay ouvrage d'assainissement. Yooyu dinañ ko saytu, bokk na ci yi nga xam ne ci fan yi ñëw dinañ ko audité ba xam 717 milliards yooyu fan la dugg.
Jëwriñ ju njëkk yi tamit di artu ñi nga xam ne ñoom ñooy tabax fu mu leen neexee.
Lu ma neex laay def ci réew mi, loolu tam jeex bi, ndax ku fekk koo xam ne yoonu ndox la wala fu ndox doon taal, nga ñëw tabax fa avec la complicité des services de l'État, ndax su dee lotissement bu régulier, diggante domaine ak urbanisme ak cadastre ñoo koy dagg. Su dee lotissement bu régulier, des ko waru ko seetaan bay di tabax fu ñu amul kayit.
Askan wi tamit ñuy sàkku ci ñoom ñu daal di sóob seen loxo ci xeex bi lee. Kenn sax nag du ci jiitu njiitu réew mi nga xam ne nag mu ngi jox dig daje askan wi benn fan ci weeru juin.
Sénégal yëpp dañuy woo ñu génn, kenn ku ne fa nga dëkk, à commencer par moom, monsieur le président de la République, l'ensemble du gouvernement, pour lancer les activités citoyennes yu jëm ci non seulement curage ak évacuation, mais lépp lu jëm ci setal réew mi. Loolu am na solo ci action bi nga xam ne mooy action gouvernement bi.
Service technique yu état bi nag ñuy sàkku ci ñoom ñu daal di fexe nag ba dogal yi nga xam daal nañu koy jël fii, ñëpp daal di sàmmoo ak moom.
Dañuy des ak njiitu gouvernement bi di njiitu Pastef Ousmane Sonko doon dalal ganam démb fële ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar du Jean-Luc Mélenchon jiite France Insoumise. Ñu waxtaan fa nag sujet yu bare ci mel ni politique internationale, relation France Afrique, mbirum polygamie ak i tamit coowal LGBTQ yi nga xamee ni invité woon na ca débat ba njiitu gouvernement bi di xamle ni que waa France ak monde occidental bi war nañu jël en réalité coutume, maanaam aada yi nga xamee ni moom la yeneen réew yi am, te ñu bañ leen imposer ñoom li ñu bëgg. Ba léegi, Fati, ci xibaar dañuy dem ci saisie bu am solo bi nga xamee ni am na fi démb.
Muy saisie boo xam ne ay billets noirs la, contre valeur bi ñu ngi ko xayma ci 7 ci ay milliards foofee ci bët saalum réew mi ak ci diwaanu Thiès kaay.
Ca Kolda foofu lu toll ci 1 milliard ak 300 millions moom la brigade des douanes teg loxo. Ca Ziguinchor foofu 140 millions lañ ci teg loxo, valeur 140 millions, waaye gros lot bi nag fële ca Thiès la ñu ko jàppee, lu toll ci 10 millions de dollars, nga xayma ko ci CFA mu toll daanaka ci 6 milliards de francs CFA. Ñaari doomu aadama nag yi nga xamee ne ñoom lañu jàpp ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw loolu, jamono ji yoon a teg na leen loxo, soxna Fati.
Ñu wax ci leneen muy collectif gi di sàmm sunu moomeel. Ñoom nag dañuy ñaawlu daal, nee ñu ni APIX akimoo lenn ci suuf ci loolu nag mi ngi soxal ñaareelu pàcc bu TER bi.
Collectif boobu nag lu ci ëpp ay village yu nekk ca wetu aéroport international Blaise Diagne ñoom ñoo ko seq, di naqarlu li ñuy woowe accaparement seeni suuf yoo xamee ni daal waa APIX la ñu jiiñ ni ñoom ñoo ko jël, te suuf soos yëpp du ci ëpp ay tool la yoo xamee ni dañ ci bay. Ci leeral dañuy teewlu seeni porte parole di wuyu Omar Diouf ci micro Abdou Diouf Diagne.
Nga mer rek am nga lu la neex def, doon nga APIX rek am nga lu la neex def, mais ki nga fekk ci suuf si mu dëkk fi ay siècle siècle, tey pour mu def yow lay neex yow maire wala yow lay neex yow APIX. Yooyu la ñuy wax na dañ na dakk sur le sang. Promoteur bu ci bëgg a boppam wala géomètre bu ci bëgg a boppam ak noo mën a tuddee sa bopp, Momar Cisso.
APIX woo jaar nga ci ñoom, ñu ne la kay kay lever hectare bi, hectare bi, village bi la wala village bële. Boo bëggee sa bakken laa wax, boo bëggee sa bakken, jaaral ci Sàmm Sa Moomeel, mu wax la lan moo xew. TER bi nga xam ne tey su ma jógoon Dakar dugg TER bi, da ngay dégg ñoo ngi yëmbal, kii war a wàcc Kër Massar pare pareel, ñoo ngi Kër Massar, kii war a wàcc fu ci topp pare pareel. Léegi Kër Moussa lëm amul fooy wàcce pare pareel, fan lay teg? Bu tawee moom, bu tawee doo dem marché. Boo amee malade boo war a évacuer Dakar wala Thiès, du dem ndax amul foo jaar. Xanaa nga jël hélico. Kon seen première wekk askan bi foofu la tàmbalee: tabax lu mel ne aéroport, tabax lu mel ne autoroute à péage, tabax lu mel ne TER. Te dëkk yi ko wër yëpp, ñii amuñu courant, ñii amuñu yoon, ñii amuñu bërëbu fajukaay yi. Dañu ne amuñu ndox bu sell, ndox mu tey mu mel ne kamaate, sub mu mel ne huile. Yooyu yabaate mënu ko wees ak ñàkk wees askan mënu ko wees. Moo tax ñu demandé nguur gu bees gi fi toog, vraiment yamuy wax Mbour 4, Mbour Thiès, fii ak fii Kër Moussa mooy ndeyu daas yi ci réew mi.
Ñu dem fële ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar ci CESTI, toll ci 32 journaliste bokk ci 51e promotion. Ñoom jot nañu seen lijaasa démb la woon. Promotion bi nag ñu tuddee ko Eugénie Rokhaya Aw, nekkoon professeur ak tamit directrice foofu ca CESTI. Étudiants yi nag, ñi nga xamee ni di ngi dugg ci li ñuy wax monde du travail, ñaax nañ leen ngir ñu jàpp seen i liggéey, def ko ci anam yu mu gën a rafetee. Ñu teewlu ci reportage yu Yaay Kumba Ndiaye ak Pape Sangone Mbaye.
Tey ci suba, CESTI dafa doon sargal 51e promotion bi ñu tàggatee foofu. Formation ak diplôme ba nu fa jëlee dina jox journaliste yooyu ay matukaay yu baax, tamit dina leen jàppale ci ñu gën a développer ay qualité yi gën ci liggéey bi, lu ci mel na éthique ak rigueur.
Ak ñaar presse écrite. Donc bi ñu defee loolu aussi, ñu def formation yoo xam ne am na terrain, am na ay théorie, mais formation bu. Ñu topp charte yi ñu leen jàngal. Xam nga, journalisme dafa doon métier bu sew. Ku nekk ku en fait journalisme, ñëpp leen di xarab, mais ñëpp leen soxla. Te ñu leen soxla lu ne en fait bëgguñu ñuy wax seen yu ñaaw, mais seen yu baax baax la ñu bëgg ñu wax ko. Loolu moo day waar ci journalisme. Donc journalisme dafa war doon ko.
Jëwrin bi nu dénk njàng mu kawe mi moom rafetlu na formation bu baax bi ndaw yi jëlee ca CESTI, teg si nag dina gunge école bi ci seeni ay projet futur.
Dañu fi ñëwoon tey di ñëw pour manifestation, cérémonie boo xam ne pour CESTI la. CESTI mooy école bi nga xam ne ñooy def journaliste yi, ñooy former journaliste yi. Ñu invité woon ñu pour ñu ñëw seen remise de diplôme. Donc ñu ngi leen di féliciter, di féliciter directeur bi, di féliciter étudiants yi, di rendre hommage aussi aux jeunes ni Rokhaya Aw bi nga xam ne moom mooy marraine bi. Effectivement, xam nga, université Sénégal dafa dund lu metti, mais CESTI dund ci lu metti. Wax dëgg Yàlla, ñu ñëw yàq seen ay classes, yàq seen ay amphi. Te puisque ñun dañu jàpp ne école d'excellence la, te ñi fa nekk dañu soxla ku leen gunge, le ministre de l'Enseignement supérieur, bu soobee Yàlla, dinañ xool nu muy gunge CESTI ba problème yooyu nga xam ne ci lañ nekk ñu génn ci.
Récipiendaires yi ñoom pare nañu ngir dugg ci liggéey bi, ci kaw nag ñuy bàyyi xel bu baax lépp lu jëm ci éthique ak déontologie mi nga xamante ni si am nañu solo lool ci métier bi.
Yi wane na ni journalisme métier la boo xamante ni dañ koy jàng, nekkul loo xam ne dañ koy for ci mbedd mi. Te boo ko jàngee, xam lu mu laaj ak lan mooy àqam ak yelleefam, di nga ko exercer, di nga ko def ci bu baax. Jàpp naa ne comme ni nga koy waxee tey, dem nañ ba Sénégal kenn xàmmeetul kan mooy journaliste, kan mooy lii ak kan mooy la. Et loolu nekkul lu baax, parce que métier la boo xamante ni dañ koy considérer comme le quatrième pouvoir. Donc mën na taal réew, mën na defar dëkk. Donc loo xam ne dafa am doole boobu ci dëkk, kenn war ko sàggane. Moo tax ñun dañuy kontaan ba ñu génnee ci CESTI, école boo xamante ni daf ñuy former, wax ñu lan moo ñuy xaar ci métier bi. Jafe-jafe yu bëri na, am na, waaye du tee préparé nañu ci loolu ba bu ñu demee, incha Allah, dinañ ci def lépp lu ñu mën pour que journalisme Sénégal gën a jëm kanam.
Cérémonie bi nag, li ko gën a marqué tey mooy hommage bi ñu defal Eugénie Rokhaya Aw Ndiaye mi nga xamante ni mooy marraine promotion bi, ndax liggéey bu rafet bi mu fa def jëmale ko woon ci école bi ak sax ci métier taskatu xibaar.
Ñu Ñuy féliciter ndongo yooyu pare di leen encourager. Ñu jeexale ko Fati ci tournée bi nga xamee ni njiitu réew bu Sénégal moo ngi koy amal fële ca Abuja ak Accra. Moom président Bassirou Diomaye Faye démb yegg na fële ca Abuja. Njiitu réew mi nag dina waxtaan ci mbirum renforcement coopération intégration régionale président bu Nigéria ak bu Ghana, comme niñ ko xamle ci message bi nga xamee ni partagé nañ ko ci réseau social bi di X, jóge ci présidence bu Sénégal.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, xibaar yi buur na ci yaatal. 8 heures jot na ba tegal 11 simili. Ñu nuyu ki ñu fas yéene àndal ci jàngat bi, Babacar Gaye, économiste. Ñu ngi lay nuyu, sëñ Babacar.
Ñu ngi lay fay, soxna Fati, di nuyu El Hadj Malick, di nuyu Cheikh Tidiane Diawo, di nuyu ki nga xam mooy Chérif, di kontaan bu baax a baax ci invitation bi.
Jërëjëf, ñu am mbégte bu baax di ànd ak yow ci waxtaan bi. Ci kanam daañu waxtaan itam ci Diomaye et le défi de la baisse des denrées de première nécessité. May fàttali ni économiste la. Chérif noppi na ci yéenekaay yi ak lanu xëyee léegi léegi lay doon. Aywa, yéenekaay ak la ñu xëyee, Chérif, ñu doore ko ak L'Observateur.
L'Observateur ñëw na ci visitu Mélenchon fii ci Dakar, conférence fële ca Pastef ak Insoumis. Mu ne Mélenchon, Ousmane Sonko, le débat gênant homosexualité. Moom Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye ñi ngi ci xëtu yéenekaay bi ak la coalition Diomaye président, nomination yeeg coup politique yi. Gis na nag prime engagement ñi nga xamante ni sonnoon nañ ci, ñi ngi leen ci commencé jox ay cër yu am solo. Jamono jooju nag Yewwi Askan Wi nga xamante ni moo fi nekkoon laataa Diomaye président, moom jàpp ni faatu na. Yéen kaay bi ñëw na également ci transport en commun ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy victime BRT yi, ndax gisuñ ci seen bopp. Nit ñi commencé nañ daw di dem ci confort bi, rawatina clando yeeg ñi nga xamante ni mooy taxi clando yi ak ñi leen commencé di buddee travail ba tamit. Gis nga ko, perte baag lan ci bën a ñàkk. Mu mel ni ñoom it il faut ñu xoolaat seen bopp buñ bañee gën a ñàkk seen liggéey. Yenn kaay bi ñëw na ci mbiram aada ak cosaan ak histoire bi nga xamante ni moo laqatu ci groupe musique yi nga xamante ni fii ci Sénégal si woon nañ ci. Ba tax na L'Observateur jox kàddu, gis nga ko, ñoom xumaan ak seen groupe ya mi ngi noonu. Ay Pifras amoon na fi, BMG 44, Bidéo bu bees, CBV ba ci sax kon Setsima groupe. Et puis fait divers ci tribunal ba àtte nañ fa lii muy soxna si nga xamante ni kon ab jànq la woon doon liggéey ci kër ga, daal di sàcc 12 millions yu patron daal di ciy jënd ab oto moom di dawal. Ba tax na kon ma nga woon ñu koy atta jëm. Tentative d'assassinat également, kii ab chauffeur la boo xamante ni dafa assommé benn boutiquier, ndax moom dafa jàpp ni boutiquier bi dafa am lu mu doon séq ak soxnaam. Yéenekaay bi ñëw également ci faux monnayage douane nag am na ñum ci tegaat loxo, muy ay saisie yoo xamante ni ban ko xaymaa toll na ci 7 milliards diggante Ndakaaru, Kolda ak Thiès. Le Quotidien ñëw ci mbiram góor jigéen ci université nag, waxtaanee nañ ko fa. Mi ngi noonu kon Mélenchon, les genres ak tamit épreuve d'amour bi nga xamante ni moom nee na daa doon ko war a accordeel ñëpp ca jamono jooju nag. Ba mu yëkkatee kàddu yi ci kanamu le premier ministre Ousmane Sonko, étudiants yi ñu ngi ko doon tàccu, moom mi nga xamante ni moom mooy Jean-Luc Mélenchon. Le premier ministre ñëw na ci inondation yeeg mbënn mi nañ koy xeex fii Sénégal, ndax léegi tey bët sebbi am na ay mesures yoo xamante ni jël nañ ko ci ngir bu ñëwee ñu indi ci saafara. Loolu sax ci la Soleil daal di xëy, muy conseil interministériel sur la prévention gestion inondation. 22 ci ay mesures wax na ko, annoncé na. Kon gis nga ko rek li nga xamante ne état bi def na ko ci muy 717 milliards yooyu moom ñu daal di rek koy audité ak wàllu ouvrage yoo xamante ne également dinañ ko ci daal def ci jamono jooju. Le président Bassirou Diomaye Faye mi ngi joxante loxo ak son homologue bu Nigéria. Moom nag amal na fa tukki nemmeeku, bu fa jógee dina dem fële ca Ghana. Jean-Luc Mélenchon ak Ousmane Sonko ñu ngi ni kon ci wàllu altermondialisme bu bees boo xamante ni bëgg nañ ko ngir relation yi gën a ratax. Libération ñëw kon ci drogue bi. Am wax ngeen ni muy trafic international de drogue boo xamante ni sax am na ñun ci jàpp, bokk na ci Pape Ablaye Seck mi di doom ci homme politique di Idrissa Seck. Mbiram association de malfaiteurs, trafic international de drogue, blanchiment de capitaux, lépp loo xamante daal mi ngi ci jàpp gi leen waa OCRTIS daal di jàpp, rawatina seen division opérationnelle boobu. Moom nag daanaka diggante Guinée Bissau, Sénégal ak Gambie la gars yi nekkoon kon di def lu nu mel filature boobu. Gis nga ko, 10 fan ak ci weeru mai ak ñett.
La mbir mi daal di tàmbali bi 5h30 du matin jotee ba 18h, Kër Ayib nekk ca frontière ba Mbour Ndakaaru. Chef ba nag mi ngi noonu kon, 47 ans la, moom mooy le premier à tomber laataa ñeneen ñi di ci daal di topp. Moom Pape Ablaye Seck tamit gis nga ko jàpp ngeen ko jàpp ci ab clinique lañ ko daal di fekk teg ko loxo. Gars yi nag am na ci ay jaaykatu oto, am na ci ay agent immobilier, ay propriétaires yoo xamante ni kon ci wàllu restaurant la. Et puis délégation bi ñu dénk rek mbiram promotion pôle urbain mi ngi noonu. Bara Diouf jël na kon fonction, am na yéene nag ngir daal di defar lu ni mel. Ca jamono jooju le docteur Mbaye Ndiaye muy directeur général bu douane moo nekk ci xëtu yéenekaay bi. Ces hommes am na doon réussir ci ay saisie jëm kon ci faux billets diggante Thiès, Kolda ak Ziguinchor. 7 milliards la loo xamante ni gars yi doon ko bëggoon dugal ci marché bi. Tribune daal di ñëw ci mbiram polygamie ak mbiram borom ñaari tur yi, jàpp ne Ousmane Sonko mi ngi dalal xelu Mélenchon, mi ngi déclaré kon moom le premier ministre ne toléré nañ ko fii ci Sénégal. Société bi nag ko ne na kon cette question et puis dinañ ko gérer à sa façon, muy déclaration boo xamante ni journal bi daal dina koy relayer. Ca jamono jooju moom mi nga xamante ni mooy le président di Bassirou Diomaye Faye mi ngi gérer Macron ak tamit bàyyi nag Ousmane Sonko kon ak patate chaude bi mu daal di dalal l'opposant de Macron di Jean-Luc Mélenchon. Et puis ñëw ci coût de la vie ak erreur yi nga xamante ni gouvernement bu bees bi war na ko moytu bañ a jaar fi gars yi jaaroon. Et puis inondation ba léegi ak li ci gouvernement bu bees bi daal di fas yéene. Walf moom daal di ñëwaat rek ci mbiram diplomatie. Sonko veut une nouvelle France Afrique, bëgg na daal ñu xoolaat ko bu baax a baax ci domaine yu bëri, wàllu koom ak mbiram contrat ak mbiram franc CFA ak sécurité ak défense, loolu lépp la kon waxtaanee nañ fa. Thierno Bocoum moom mi ngi leen dànkaafu ndax dafa am lu ñu diggee woon, faaw ñu daal di koy sàmmonteeg ak sénégalais. Audit baa ngi noonu, 717 milliards yi ñu defoon ci plan de gestion des inondations. Le premier ministre annoncé na dinañ ko daal di auditer, xool fan la daal di dugg. Les Échos mi ngi noonu ak Ousmane Sonko, mi ngi noonu rek ci wàllu révolte ak mbiram revanche ak li nga xamante ni desoon dénoncé na ko moom ak Pastef ak Macron bi nga xamante ni dafa ne woon patt bi leen Macky Sall di bundu xataal fii ci réew mi. Mbiram góor jigéen tamit waxtaanee na ko fa. Ablaye Sylla l'homme d'affaires nee na dina traîner ca justice Pape Sané ak Cheikh Niass bu Walf. Et puis mbiram escroquerie, le lutteur Lac 2 mi ngi bénéficié waat benn retour de parquet. Gars yi nag ñu ngi def seen kéemtulaay kattan ngir ñu daal di koy libérer. Mbiram médiation daal di cay am. Bis bi le jour mi ngi ñëw ci alliance contre nature, muy divergence radicale diggante Ousmane Sonko ak Jean-Luc Mélenchon si ay sujet de société. Mi ngi noonu, sujet yooyu nag mbiram góor jigéen bokk na ceeg yëpp xamante ni kon sax ak ay góor yoo xamante ni nga am ñaari soxna. Mbiram monnaie tamit, renégociation contrat yi waxtaan nañ ko fa, 7 milliards de faux billets yoo xamante ni douane teg na ci loxo. Et puis conseil interministériel am na plan décennal boo xamante ni premier ministre mi nee na faw ñu daal di koy auditer ndax liñ ci dugal ci ay koppar bari na ba juróon fi sax coow fii ci Sénégal. Vox Populi ñëw na également ba léegi rek ci waxtaan wi doxoon ci diggante Mélenchon ak Ousmane Sonko. Dëgg yi Ousmane Sonko wax mi ngi ci xëtu yéenekaay bi. Ca jamono jooju kii nekkoon fi maire bu Ndioum di Cheikh Oumar Anne am nañ ko teertoo ca dëkkam. Source A ñëw na moom ci Souleymane Ndiaye, nekkoon na fi directeur général bu SAPCO. Dafa am ñu ko bëggoon a boom ci gis-gisam ndax rek ay écrou oto ñeenti pneu yëpp la gars yi wekk woon te oto bi dawoon mën naa ñàkk bakkanam. Ba tax na kon moom mii di Souleymane Ndiaye nee na am na ab plainte bu mu ciy daal di déposé. Et puis tamit am na lu Sonko annoncé ci auditu 700 milliards yi ñu defoon ci wàllu inondation yi ngir rek kon mbir mi daal di leer. Et puis agent yi nga xamante ni risque le chômage jëm kon ci li nga xamante ni mooy ay bateau, lépp lu jëm ci wàllu koom-koom. Jeexale kook justement su record, muy ñaari doomu Sénégal yi faati, Sadio Mané ak Kalidou Koulibaly. Seen ñaari club yi nag ci Arabie Saoudite ñooy daje, muy Al Nassr ak Al Hilal, tey ci 18h la.
Jërëjëf Chérif, mu nekkoon yéen kaay ak la ñu xëyee. Nga dellu soit Malick, ñu def taxaw seetlu ci xalif général des mourides Serigne Mountakha, li nga xam ne moom la digle tey jii fi ñuy àddoo ci Touba Mbacké. Ña ngay waajal xew-xew bu mag muy bëccëgu wàccee kaamil, jàng alxuraanul karim, waaye itam jaamu yàlla ak itam jàng xasaay di Serigne Touba.
Waaw, sëñ Mountakha, yàlla na ko fi yàlla yàggal lool mu ànd ak wér.
Amiin.
Ci ndigalam ci la jël ñi nga xam ne ñooy daayira Hizbut Tarqiyyah, jox leen lépp lu jëm ci organisation bés bi. Maanaam tey jii ci 15 heures ba 19 heures, wala 10 heures ba 15 heures, ci la ñu war a yëkkati li nga xam ne mooy jàng alxuraan. Muy wàcce ay kaamil yu bëri. Naka noonu yi tamit yëkkati fa xasida yi Serigne Touba yi. Loolu nag bu ko sëñ bi defee rek, xam nga ñoom yàlla may na leen lu nga xam ne xëy na Ñun amuñu ko. Dinañu wéet ak Yàlla seen borom, gis lu nga xam ne ñun gisuñu ko. Di diisoog Yàlla seen borom, Yàlla di leen wan lu nga xamante nii tamit amaana ñëwagul. Te dañu faral daan gis ni bu nawet jubsee, suñu kilifa diine yi dañuy ñaan, toroxlu ci kanamu kenn kennal kenn ki mu Yàlla suñu borom. Julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad.
Alayhi salaam.
Tàllal Yàlla suñuy loxo ñaan ko, ndax moom rek la ñuy ñaan. Te Yàlla suñu borom, lépp lu ko suñu kilifa diine yi ñaan, da leen koy defal nag. Moo tax ñu bëgg yi tamit sëñ bi woote pour ñu toog, ñu wàcce kaamil, jàng ay xasaay pendant 96 heures de temps. Ñaan Yàlla wàcce fi nawetu jàmm. Ndax ñi ngi wax ne ndox dina bari, mais ndox bu bëree yi tamit day des fois day ànd ak ay musiba ki balaa. Te loolu yëpp nag li koy fàggu rek mooy ñu ñaan. Jullit amul lu dul ñaan. Te kenn rek la ñu war a ñaan, muy Yàlla suñu borom. Moo tax sëñ bi loolu nga xam ne woote na ko, ñëpp war nañ ci taxaw. Di ko ñaanal Mbàkke, lépp lu ñu fa ñaan, Yàlla na ko Yàlla suñu borom wasaare ci réew mi. Yàlla defal nu réew mu nga xam ne dina am jàmm, dina am salaam, dina am koom. Waaye nawet bu nga xamante nii tamit nawet bu ànd ak dal lay doon, nawet bu baax lay doon, bu nga xam ne baykat yi, wax dëgg Yàlla, dinañu am récolte yu am solo, parce que Sénégal bu mbay mi doxee rek ñun ñëpp dañ koy sentir. Wax dëgg Yàlla, moo tax Yàlla nañ Yàlla may nawetu jàmm.
Amiin.
Lépp lu ñu fa ñaan, Yàlla na ko Yàlla suñu borom Sëñ bi daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi loolu mu wér.
Amiin, amiin yaa rabbana.
Kilifa diina yi, ñun lii lañ leen di doye de. Ñu teg nu ci yoonu siraatal mustaqim, teg nu ci yoonu jaamu Yàlla suñu borom. Sëñ Muntaxa chaque fois daf koy wax. Leneen lu ñu fi def lu dul jaamu Yàlla perte la. Fi ñu ne ñun dañu fee wàcce pour ñu jaamu Yàlla kese. Ku ñuy ñaan tamit Yàlla lay doon, te Yàlla boo koy ñaan da ngay toroxlu. Waaw, won ko ni moom rek a fi ne. L'omnipotent, l'omniscient, l'omniprésent. Kooku rek moo fi ne.
Wallaahi.
Da nga koy gëm ba pare wóolu ko. Ñaan ko mu may la.
Ndeysaan.
Moo fi ne.
Dëgg la, walaay. Booy jàng xasaayit Sëriñ Tuubaa yi, ni muy kañee boromam di ko ñaan.
Wallaay wallaay.
Booy jàng si ndiit yi, nga dégg ni muy ñaanee Yàlla ci tur muy lu yéeme. Yàlla na Yàlla nangu bépp ñaan. Chérif, mooy li xew Touba du ñu ne guléet nag, ndax tàmm nañ di ko gis ci suñu kilifa diine yi. Léeg-léeg ñu xëy ne sëriñ bi nee na Sëriñ Muntaxa bari na lu muy génn di ko digle, jaarale ko ci ñi yore kàddoom, ne nan jàng alxuraan, nan wàcc ay kaamil, nañu baalonte àq, nañu yéenante lu baax.
Waaw, loolu moom bu amee, ñi nga xam ne ay taalibe leen jëfe rek lañ ci mën, ndax ñoom mag ñi comme ñooñu gën a jege suñ borom te seen àlliwa gën a koy suñ bos. Xam na lu tax ñu diggee ko. Je pense que njëriñal Sénégal la tax ñu daal di koy def, surtout contexte yi ñu nekk. Ku ne xam ne de manière générale su àdduna bi dafa tëradi, ba nit ñi ñi ngi koy sentir ci seeni poche, ci wàllu économie, ci wàllu wér ak yu ni mel, rawatina bu ñu jëmee ci nawet nag. Yàgg nañ ko def, te ku ne xam Sëñ Muntaxa xam digganteem ak alxuraan. Su ko defee, comme ni ko Malick waxee aussi, ñaan sunu borom mu wàcc fi ndoxum jàmm, ndox moo xamante tamit la muy jur, surtout ci tool yi nga xamante ni dañ koy bay, Sénégal mën cee gis boppam, ndax dinañ ko waxtaanee ak borom économiste bi. Mbay lu am solo la, te ñu ngi naan ay njëg ak wàññeek yu ni mel. Loolu ngir mu am, il faut que Sénégal di mën a bay wala muy loo xamante ni dañ ko góob ci ay tool, ñu moomal ko seen bopp, muy meññeef yu bëri nag, ndax jëggaane gi bëri na, yàgg na, te bokk na ci priorité yi nga xamante ni buñ bëggee mbir mi wàññi wala mu yomb ci ñun, muy jóge ci miim réew.
Muy lu am solo. Ñuy ñaan lépp luñ fa ñaan ci dëkku Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, yàlla na borom bi nangu ko. Di ziar waa Touba yépp, di ziar itam këru diine yi nekk ci Sénégal yépp. 8 heures jot na ba tegal 24 simili, ñu ñëw ci jàngat bi ak suñu chroniqueur du jour.